Maaleykum salaam Babacar. Xibaar yi li ci gën a fës, coow laa ngi woy ba léegi ci mbirum 94 milliards Ousmane Sonko jiñ Mamour Diallo ne da ko lubal. Avocat yu njiitu parti bi di Pastef daañu si janoog taskatu xibaar yi tey jii ngir di ci leeral mbirum 94 milliards yooyu. Assemblée nationale war ko càmbar ajjuma. Naka noonu tam coppite yi war a am ci règlement intérieur bu pencum ndaw réew mi. Coppite yooyu nag yàqum xaalis te narul jul dara, buñ sukkandikoo ci kàddu yi député bi fi woon di Thierno Bocoum. Forum civil di naqarlu ñàkk yorin wu sell ak coowal suuf yi am ci gox-goxaat yi, tax nag ñuy xalaat yi pexe ngir ñu mëtale saxt yi ci wàllum yorin wu sell ci gox-goxaat yi. Mu fekk jamono jooju nguur gi toji kër ca Ngallèle ca diwaanu Ndar. Nit ñi ñu toj seen kër ne nag pexe nguur gi la ngir nag jox suuf si ñeneen ay nit ñoo xam dañuy yëngu ci pétrole ak gaz bi feeñ ci réew mi. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nestum ñu ne ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak avocat yu Ousmane Sonko. Ñoom nag daañu amal ab jano ak taskatu xibaar yi naka tey ji ci ngoon. Ñoom nag ñu nar a addu ci coowal 94 milliards yi lëmbe ki nga xamante ne mooy njiitu parti bi di Pastef Ousmane Sonko jiiñ ki fi ne woon directeur des domaines Mamour Diallo ne dafa lubal koppar yooyu. Tax ba Assemblée nationale daal di woon ci taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir daal di koy leeral. Kon ay avocat am tey jii daañu indi leeral ci mbir moomu tey ci ngoon lay doon. Assemblée nationale sax la ñuy des nag ci àjjuma ji, ñoom war nañu am plénière ngir nag saytu mbirum 94 milliards yooyu. Waaye naka noonu tam ay coppite yu nar a am ci règlement intérieur bu assemblée. Bokk na ci nag commission yi nga xam te ne dafa nar a yokku, jógee ci 11 dem ci 14. Lu ni mel nag, ki nga xam te ne mooy Thierno Bocoum ne woon fi député ne amul njëriñ, yàqum xaalis lañ ko mën a jàppee, ndaxte ñii di président commission yooyu rang ministre la ni te ay dépenses yeneen la. Li gënoon mooy xool naka la ñu fexee ba assemblée mën a def wàccoog liggéey bi nga xam te ne moom la askan wi di xaar ci moom. Thierno Bocoum ci jokkoom Seydou Nourou Ba.
Ba fii may wax ak yow, mosugoo gis benn plénière bu ñu waxee koppar bu ñuy dugal Assemblée nationale nii lañ koy dépensé, fii la dugg, fee la jëm. Loolu nag doon na lu doy waar. Beneen bi mooy commission délégation. Délégation, commission boobu bokk na ci ay prérogatives am mooy fexe ba loi yi ñu voté, loi yi ñu évaluer ko, def suivi exécution, maanaam ndax loi yi ñu ngi koy exécuté, ñu ngi koy jaarale fi mu war a jaar. Tey voté nañ loi sur le tabac, gis nañ ne loi boobu daanaka exécuté wuñ ko. Gis def nañ, voté nañ loi sur les déchets plastiques. Ñaari exemple rek laa lay jox. Tey commission boobu war nañ ko dooleel, xool nan la ñu def lu mu def liggéeyam. Donc su dee dafa am commission yu deful liggéeyam, au lieu que xool ni ñuy commission yooyu ni ñu defee seen liggéey ak aussi tamit liggéey bu ñu leen sant ni mu amee doole, ni mu am importance ci askan bi, waaye ngay xool nan ngay faram-fàccee commission yi pour yokk ko, jële ko 11 yóbbu ko 14, te nga xam ne commission yooyu tey jii dafa am lu muy coûter contribuable sénégalais bi, dafa am lu ñuy jëlee ci kopparu sénégalais yi, parce que commission bu ne dafa am budget, te ku jiite commission bu ne daanaka rang ministre nga am. Donc dama jàpp ne Assemblée nationale ñu jiite majorité bi tey waroon nañu xalaat ni ñu defee seen liggéey, waaye di ñu xool nan la ñu yokkee privilège yi assemblée. Te sénégalais yi ñu ngi leen di xaar ci anam boo xamante ne wuute na ak ñoom lu ñu def, ndax ñu ngi leen di xaar ci ñu saytu ñu gouvernement bi ni ñuy liggéey.
Mu newoon Thierno Bocoum, newoon fi député ci Assemblée nationale, jiite baax mouvement politique bi di Agir. Wax lu soxal wàllum guerre ak ñàkk yoon mu sell ci gox xaat yi lu am la. Loolu nag Forum civil moo ko wax. Tax sax ñoom ñi nga xamante ne Forum civil di bànqaas kuréel gi nekk ci àdduna bi, Transparency International, di nag ñaax maire ya conseil municipaux yi ñu fexe wàcceek sart yi ba nga xamante ne benn coow du am. Tax nag ñu ci amal ak tàggat ca diwaanu Mbour. Dañ ciy déglu njiitu Forum civil bi Xaami Sekk ci micro Abdourahmane Diallo.
Chaque année, Transparency International dafay publier li ñuy wax indice de perception de la corruption. Sénégal mi ngi ci zone rouge. Bu ñu ne zone rouge mooy képp koo xam ne amuloo moyenne 50 sur 100 yaa ngi ci zone rouge.
Ngir mën a woyalaat.
Te biir CEDEAO benn dëkk rek moo fa am 57 points, muy Cap-Vert. Bi ci des yëpp ñu ngi ci suufu 50 sur 100. Moo tax tey jii nii ñu ne nag au niveau central ñu ngi def jéego ñun ak waa OFNAC ak ñeneen ñen, mais au niveau des collectivités locales yi nga xam ne souvent dañ leen laisser en rade, ñu ne ni nekk nañu ñëwee tey pour encadrer leen ba xamal leen yenn point de bonne gouvernance yi, ba xamal leen également yenn point de névralgique yoo xam ne ci wàllu corruption la, pour ñu mën ko bàyyi. En tout cas 50 communes yi nga xam ne ci biir programme bi, wax dëgg Yàlla, am na ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu gouvernance. Waxuma ci wàllu finance. Forum civil formation eggul ci saytu naka nañuy gérer kees gi, eggul ci saytu naka nañuy gérer également xaalis bi, déedéet. Mais par exemple ci wàllu publication, est-ce que ñu ngi publier ay marché, est-ce que ñu ngi publier ay PV, est-ce que ñu def ay affichage, yooyu ñu ngi ci liggéey bu baax te am na ay avancement yu bari.
Ñu nekkoon Birahim Seck di njiitu Forum Civil. 6 minute moo tegu ci 8 heures.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag li ñu tàmbali war a génne ay nit yi nekk ca immeuble Lion ya nekk ca Maristes. Nguur gi appaloon leen sax démb la leen fa waroon a génne, waaye nag loolu amagul. Ña nga foofu ne ñi nga xam te nag ñoom moom immeuble yooyu di Lion yi, ñi daan yëngu ci wàllum basket, ñoom tey jii daañu janoo ak taskatu xibaar yi ngir addu ci coow loolu. Li nga xamante ne nag moo waral nguur gi bëgg leen a génne moo ne bâtiment yi neen dafa wóoratul, dafa màgget ba jéggi dayoo, tax sax ñu bëgg leen a génne ndax wàllum karange. Ñu fàttali ne nag immeuble yooyu kii di président Abdou Diouf moo ko joxoon gayndey basket yu jigéen ñooñu année 90 la woon, gannaaw bi ñu jëlee woon lii di Coupe d'Afrique. Mu fekk nag jamono jooju ñi ñoom génne na leen seen i kër ba noppi, muy ay nit seen i ñu yu nag ndaraan yi dem tëj seen i kër ca Bango Sud ak Ngallèle nekk ca diwaanu Ndar. Loolu nag ni loo xam te ne métti na leen lool. Ñu gis nag du dara lu may pexe nguur gi ngir nag nit ñi ñëw ci wàllum pétrole ba gaz ñu jox leen suuf soosu. Mohamed Nabi Sila.
Ay caterpillar ak i engin yu nekk ci ancienne piste bu aéroport bi jàpp jëm ca Ngallèle ki Bango di wane liggéey daaneel yenn ci kër yiñ taxawal ci bërëb bile.
Ibrahima Fall, je suis le porte-parole du collectif des populations de Ngallèle Nord Extension et de Bango Sud. Domaine la boo xamante ne 114 hectares la. Ni village Sénégal yëpp nekk ci domaine national, ñun ci domaine national la ñu nekk. Domaine national boobu nag tey ji ñu nekk, ñoo ko defar ba mu neex a dëkk. Ñoo fi dugal ndox, ñoo fi dugal courant, ñoo fi dugal téléphone, ñun ñoo fi samp ay garab ak waa Eaux et Forêt ba tey ji mu neex a dëkk. Maire Saint-Louis nag taxaw ne dana ko nangu.
Askan wi yeewoo ci bërëb bi gis ni gaz ak pétrole ba ñu war a exploité ci dëkk bi moo waral ñu bëgg nangu seen kër yi lee. Ñoom ñu koy muñ loo Yàlla, waaye wane mer ba ni futt gu ñu am jëmale ci nguur gi, rawatina ci jaraafu dëkk bi.
Lu tax mu koy nangu? Parce que pétrole gis nañ ko ci géej gi, gaz gis nañ ko ci géej gi. Béréb bii nag moo gën a jege aéroport, moo tax it dafi bëgg sampay immeuble ndax xaalis a leen tax a jóg. Xaalis moom moo ko gënal tey intérêt wu population am. Voilà la situation, lii mooy li fi am.
Ñoom ñëpp teewoon ci opération yi lay gouverneur bu diwaan bi comme itam jaraafu dëkk bi, kenn nanguwul yey yàbbi ci lu nu mel. Ñu xamle ni titre foncier bu nguur gi moom la, tey mu jëlaat ko. Meeru dëkk bi Mansour Faye firndeel yenn projet collectif ak l'hôpital bu mag bu ñu bëgg taxawal ci bërëb bile. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Des ci wàllum dëkkuwaay ak ministre bi ñu ko dénk, Abdou Karim Fofana, xam ne ne fii ak 5 at nguur gi dina tabax lu toll ci 100 000 di 100 000 logements sociaux. Mu ne nag loolu daañu fexe ba nag lépp jàppandi pour askan wi. Abdou Karim Fofana yëkkati yooyu kaddu démb gannaaw ndaje bi doon amal ngir nag jëm ci màggal bés bi ñu jagleel wàllum dëkkuwaay ak tabax ci àdduna bi. Ñu déglu ministre Abdou Karim Fofana ci micro mu jegaan ñang.
Programme mu 100 000 logements yi, programme de facilitation la. Dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne am dëkkuwaay dafa jafe ci ñoom. Li ñuy def mooy di louer, di fay luyaas, di fay luyaas ba keroog ñuy retraité wala keroog Yàlla di leen fi jëlee. Président nag ne képp kuy liggéey di daan sa doole te am as tuut, war nañ fexe nga mën a am logement bi nga dëppool. Ni ngay moomee kër bi, ni nga koy fayee, mu bañ a doon rek loo xamante ne da nga naan ci 5 at na nga ko fay, boo ko fayul doo ko am. Dañuy fexe ba système bancaire bi law, ubbeeku ak fonds de garantie yi ñuy créer, nga xamante ne maanaam day mel ni kenn ku la kuñ la bàyyilee, muy fonds de garantie boo xam ne boo demee danaan man kat déposé naa nangam, ku bëgg te am luyaas bu mu fay weer bi dee na ko fay fii ak nangam yaat mu moom kër yi.
Mu nekkoon ministre Abdou Karim Fofana di ministre bi ñu dénk wàllum logement. Moom sax nag tey jii programme boobu am na ndaje bu ci am jëm ci fexe jëmmal di programme bu jëm ci tabax 100 000 di 100 000 logements sociaux. Wax ci askanu Time nekk ca diwaanu Richard Toll, ñoom nag di jànkonte gi jafe-jafe ta ci wàllum wér-gu-yaram. Benn case de santé képp moo fa nekk, waaye daanaka tur wi rek la, ndaxte foofa am melukaan bu doy waar la béréb bi nekk. Ñoom bëgg nañ tamit ay jumtuwaay yu war, naka noonu tam ay docteur yu xarañ, su ko defee ñu mën a faju ci anam yi mu waree. Mamadou Diagne.
Mu ngi nii di tegg teggaaral baaxu, santul Yàlla, njugub yee fee fanaan fi amul lu fi def, ku amul loo lekkay doo am loo def si hôpital.
Askan wi yeewoo si dëkk bi di Témé jaaxle lool la ñu def. Mu nekk dëkk boo xam ni digganteem ak Richard Toll tollu na si 20 kilomètre. Askan wi fi yeewoo di jànkonteel ay jafe-jafe yu jëm si wàllu wér-gu yaram ak benn case de santé boo xam ni moo am si dëkk bi yëpp. Case de santé boo xam ne njugu bi sax ñoo ko nangu si ñoom ñilee. Mu nekk bërëbu fajukaay boo xam ni lii di infrastructure ak personnel dara amu fa.
Suñu hôpital bi Amuñu lal, amuñu ndox, amuñu dara. Senga ya dem nanu, amuñu dara, mu ngi fees dell ak ñax, amuñu ay garab, amuñu dara. Ñoo ngi dañuy tuur sax talaat fanweer, kenn ku ne fanweer, amuñu sax lu ñu lekk, dañ ko débrouiller noonu rek pour ñu am lu ñu jëndee garab, wut suñu benn sage femme teg fa pour mu ñuy saytul xale yu ndaw yi.
Amuñu fa nu fajoo, suñu doom yaa ngi si bëru, amuñu fu nu ko jooytu, amuñu nu noo def, sonn nanu nag, noo ngi nii, amuñu ko taxaw fii mën nu fajal.
Jafe-jafe bi le metti lool askan wi nga xam ni ñoo fi yeewoo te seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñoom ñi nga xam ne évacuer seeni malade fee sa Richard Toll nekk na lu leen diis loolu.
Tey si tey ku sa doom feebar, boo jëloon borom oto ni mu yóbbu la, la nga naroon jënde ordonnance si lay yem. Suñu jafe-jafe fii Richard Toll rek la ñu jëm nii, te koo fi jël da nga kaa luyee dem teg ko si oto bi mu yóbbu la ko ba dispensaire, mu doog a la faa defal. Léegi ngaa doog a wax waxu ordonnance si doole baykat, loolu amuñu fu nu ko teg.
Bu ñu daan matu Richard Toll la ñuy dem wala mbaan, te fii oto boo fi jël 2000 ngay fay, bokkul ak sa ordonnance. Bu dee Richard Toll 2000 ngay luyee oto soogam dem, soo ko amul fii la malade bi deewee.
Ñu mer ba fut askan wile di sàkku si kilifa yi ñu yombalal leen faj bi te daal di leen équipé lii nga xam ni mooy seen case de santé bi lee. Mamadou Diagne fii si Témé yi ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne. Ñeneen ñu mer ba fut di ndaw yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Mbour. Ñoom nag li leen metti moo di ne dañoo gis ne ñii di ministre ak directeur yi nekk ca diwaan ba jàppale wuñ leen dara, dañoo toog di leen di seetaan. Tax sax nee nañu soo moyul dañoo nar a amal ak xiifal. 5 fan lañ leen appal ñu daal di lijjanti mbir yi, wutal leen liggéey. Lu ko mel nag kon daañu xiifal. Ndaw yooyu bokk ci Benno Bokk Yaakaar diwaanu Mbour doon jano taskatu xibaar yi démb ci tawaay Abdourahmane Diallo.
Ay ndaw yu bokk coalition Benno Bokk Yaakaar bu Mbour di xamle ni ba léegi ñi ñu fal di ay directeurs généraux ak ay ministre ñu ngi leen di seetaan, ba tax na dimbalewuñu leen dara ngir ñu am liggéey. Li ni mel a tax ñu fas yéene xiifal ci fan yu ñu jëm nii. Khady Bagey moo yor seeni kàddu.
Li leen seen son excellence jox, nañu ci jox suñu wàll, nañu ubbi seen téléphone yi, suñ leen di woo nañ ñu jël. 5 jours yi nga xam ne ñu ngi leen koy may, soxlawuñu ku ñu woo may ñu 100 000 wala 200 000. Dañoo sonn ci woote boo xam ne booy ñibbi ñu bokk la ne la am paas. Dëgg la na xam sonn nañ, ay cas social lañ. Gis nga rouge bi ma sol nii, dañoo pare, jaral nañu lu ne parce que il est temps ñun grève de la faim la ñuy def.
Ndaw yi nga xam ni ci majorité présidentielle bi la ñu bokk di xamle ni responsable yi ñu jox ndombal tànk yi taluñu militant yi, seen njaboot la ñu jiital ci lépp.
Tey jii ministre Omar Youm tey war naa jàppale département de Mbour. Man madame Sibi mun naa ne télé laa koy gis wala may dégg turam. Mamadou Dione Kosek moom tamit ñu ngi koy interpellé di leen wax ne lii ñu leen di laaj lu ñu moom la, ñun ñoo ko moom. Ba muy metti ñun ñoo nekkoon sur le terrain doon liggéey. Ñi ñu fal seen jabar, seeni rakki jabar, seeni famille ak seeni dëkkandoo, ñoom rek la ñuy jël di leen fal, di leen jox ndombay tànk.
Ndaw yi nga xam ni coalition Benno Bokk Yaakaar bu Mbuur lañu ne di yëgal njiitu réew mi li ñu nekk di dund. Li ni mel sax a tax ñu laaj Macky Sall ngir mu xayma liggéeyu ndaw ñi ci département bi ngir mu mën di jox ay ndomb tànk ñi nga xam ni jege nañu askan wi ak ndaw ñi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Njóogu.
Loo ka doore?
Wàllu football ak Sénégal bi war a laalee gannaaw ëllëg ak waa Brésil. Jongante googa nag, sénégalais yi jóge noonu ca France jëm ca Singapour nga xam ni fa la yëf yay xewe. Ba ñu tàggatoo ba ñu tàggatu nag ba noppi, entraîneur u Sénégal bi di Aliou Cissé yëkkati na ay kaddu, wax naka la fas yéene duggee si googee jongante xarito, si micro Bakary Cissé.
C'était important qu'on se retrouve à Paris.
Lu baax la ñu ñëw fii ci Paris def ab benn séance d'entraînement, booloo tàkk jóg ànd dem ca Singapour. Laata ñuy dem fenn, dañuy booloo soog a dem. Waa Brésil nag ñoom dañ fa fekkante. Ñun nag suba ci suba bu soobee Yàlla dinañ fa nekk, ñu amalaat beneen entraînement bu yokk ci bu tey bi, mu doon ñaar. Li ma leer ba leer mooy waa Brésil ñoom ñun ñoo leen di ëppale ay séance d'entraînement. Li may faral di wax rek, lu yées résultat bi, contenu bi moo ci ëpp solo, ndaxte xam nañ ni équipe bu mel ni Brésil dañuy mun football te dañuy am ay joueurs yoo xamante ni dañuy ay lool. Li may diggal xale yi mooy ñu bañ a def ay erreur, moytu coup de pied arrêté yi ak itam bañ a topp seeni football. Li ma leer ba leer mooy waa Brésil dinañu am jafe-jafe, match bi dina tar lool ci ñoom.
En restant nous dans notre philosophie, c'est-à-dire jouer.
Nu wax ni boobu lay jongante, Mbaye Amady Niang, attaquant bu Sénégal, du ca bokk, ndax démb moom bindoon na bataaxal wax waa fédération ñi daa am gaañu gaañu ci tànk. Waaye démb dem na ca hôtel ba ànd ak docteuram, wax ak ñoom ngir ñu mën koo ba mu toog ca France googa. Donte nag waa fédération, donte équipe nationale bi, staff ba ak Aliou Cissé nanguwut nu woon ba ko foofu, dañu ko bëggoon a yóbbaale mu dem.
Waaye moom daal lànk ni du dem ndax dafa am gaañu gaañu gu koy tere dem ca googu jongante, ba tax na mu ñibbi. Kon coow beneen juddu na diggante moom Mbaye Amady Niang
Beneen coow kay. Moom te mu woon ànd ak ñoom rek dem, même bu jéewul sax mu dem rek, comme que sarti loolu la tëral.
Waaw, non, mën ngaa forfait. Bu fekkee ni da ngaa forfait, nga indi ay kayit yu wane ni da nga am gaañu gaañu, bu nu ko dëggalee mën ngaa bañ a dem. Waaye dina jur daal xëccoo diggante moom ak
Parce que bu demul day dellu ci équipe am.
Dafay dellu ci équipe ba, dem na dellu na ca ren dem toogi foofa ngir noppal, ndax xam nga weekend bi du am Dafay am weekend semaine bi, semaine kii la, semaine internationale la, trêve la daal.
Ah, loolu tamit Championnat.
Xam naa day bëgg kon dallu ji ngir mën a faj tànk ba laataa muy dellu ca ci équipe ba. Kon coow loolu daal mu ngi noonu, démb la jóg. Dinañu ko xool. Leneen loo xam ne tey lay koy tàmbali ca Thiès mooy demi-finalu Coupe des UEFA bi nga xam ne des ko amal fii ci réew mi. Nee nañu Ghana mi nga xam ne moo jëloon raw gàddu gi moo di dajante ak waa Côte d'Ivoire. Loolu nag ñu ngi ko amalee ca stade de Lat Dior. Ëllëg Sénégal moom moo ca fas yéene defante ak waa Mali. Football bi tam ca Lyon, tekki nañu ndombal tànku entraîneur ba Sylvinho, doomu Brésil la woon. Moom nag daanaka mën nañu wax ne juróom-ñetti jongante ngi nii ci championnat France googu amut ndam. Bi ci mujj sax dañ leen a dóor dimanche ji. Saint-Étienne mi jëloon ndadda moo leen daal di tos ko reñeel dóor leen. Ba tax na entraîneur ba di Aulas tekki na ndombal tànkam, daal di ne nag teg léegi ay gëtam ci entraîneur France ba fi woon di Laurent Blanc, nga xam ni ba mu bàyyee ba léegi ma nga toog ci xam daal demul dikkut. Ñu ngi nii mënees na noo seet nuy def ak moom ba delloosi ko ngir mu daal di jël équipe ba daal di koy doxal, ndax itam Lyon dañoo amoon ay mëbët ci yu nu naaloon ci bi ndorteel championnat bi am. Nu jeexal, Alaaji Njóogu, ak wàllu arts martiaux Nambudo. Jamoon nañu championnat d'Afrique yi ba noppi. Sénégal nag daanaka noppi nañu ca, am nañu ca ñaari médaille d'or. Kenn ci xale jigéen yi am médaille d'or foofa di Rokhaya Gueye. Ñooñu nag léegi gët yaa nga mu teg ca championnat du monde yooyu ñu war a amal ca Nambudo ja, te nee na bu doon sagom daal nu teel koo jàppale wak ay mbaggam, jox ko jumtukaay yi mu yittewoo ngir mu dem teewal Sénégal ca jongante woowa ak fulla ak fayda. Rokhaya Gueye la ñuy déglu.
Kontaan rek, ndaxte su fekkee c'est la première fois nga am médaille d'or ci championnat d'Afrique, xam nañ ni championnat d'Afrique bi instant bi Cameroun ak Côte d'Ivoire ñoom ñoo nekkoon au top. Donc ñun aussi on ne s'est pas laissé faire, nous sommes pas dans de bonnes conditions. État bi mettre ñu conditions yoo xam ni waroon nañoo mën a ñafe bu baax a baax, mais ñun aussi on s'est pas laissé faire. Liggéey nañ depuis longtemps, commencé woon nañ entraînement depuis longtemps. Donc tey dañoo ñëw rek firndeel ko, firndeel ni Sénégal aussi du pays boo xam ni day ñëw rek nga jaar ci kawam. Am na nag prochain championnat du monde yi nga xam ne ñu nga war a amee ca Croatie en 2020, loolu la ñuy préparé.
Bëgg jëm Tuubaa. Aywa kon Alaaji.
Naan budo moom mooy ban xeetu tàggat yaram moom?
Waa, xam nga nag daanaka tàggat yaram yi dafa bëri. Yooyu ay xeeti tàggat yaram la yoo xam ne bi ko Sénégalais yi tàmbalee def daanaka bu amee 20 at ci la yem. Ndax bu njëkkoon karaté, kung fu ak judo.
Judo.
Moom moo gënoon a siiw.
Boobu lu ko wuteel ak yeneen yi? Naan budo.
Dañuy jaxasee ay arts martiaux. Dañuy jël tuuti ci judo, jël tuuti ci beneen arts martiaux, boole ko mu nekk naam budo. Moom comme karaté nga xam ni loxo yi ak tànki kese la. Judo amul dóor, da ngay jàpp botti. Bee nag dañuy boole ñaari ñambaas ca leneen. Waaw, moom moo koy, mais daal ay yu rafet la boo koy seetaan. Waaw, xeetu tàggat yaram yoo xam ne boo koy xool, tubarkaala dafay neex daal ci seetaan. Boo koy da ngay bëgg rek simiku.
Waa naan budo de xanaa bu ñu maree naan day dem naan ñëw yeggali xalaat.
Wax nga dëgg de.
Comme naan budo la ñu wax.
Waaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetteeli édition festival bu Rire bu Mbacké amal nañ ko ni ki week-end ji weesu. Ay artistes comédiens yu bëri jógee itam ci diwaan yu bëri ci Sénégal ñëw nañ teewee spectacle boobule. Public bi rafetlu ko bu baax a baax, waaye nag organisateurs yi ñoom nag dañoo nakarlu li autorité locale yi, maanaam kilifa gox-goxaat yi, bañ a impliqué wu ci bile xew-xew. Marema Diop ci yeneen i leeral.
Boo dee safar da ngay wut ay ginaar, wut ay miis yëpp di ko jox, waaye foo tourné Baay Faal.
Mbàkke daal di yëngu te dara yëngalu ko lu dul wàllum théâtre. Ay artistes jóge fu nekk ñëw ci diwaan bi ngir wane seen bopp, seen ay prestation ci kaw scène bi di reetaanloo public bi.
Fii daal bu gisee xale bu jigéen rek commencé di consulter di def ay bagages.
Ñii di festivalier yi daal di dikkoon nag ngir xool loolee, kontaan lool ci li nga xamante ni moom lañ gis ci wàllum festival du rire boobee.
Ni ma ko gisee mooy neex, macha Allah, nit ñi reetaan nan, nit ñi bég nan, nit ñi fecc nan, ñi def na li nga xamante ni moom la aar laaj tey.
Mu nekk ñetteelu édition bu festival du rire fii ci Mbacké, nit yu bëri daal di wuyu si. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mu initié lu nu mel di Sista Ndiobalo, mu ngi ñaawlu ñàkk teew gi nga xam ne autorité locale bu diwaan bi def nañ ko.
Même buñ ci deful dara tamit, ñu ci participer, mais gis nga événement bu toll nii, gisoo ci benn homme politique bu nekk Mbacké. Loolu day wane ne rek xëy na ñoom seen bëgg-bëgg ci culture bi des na lu bëree bëri.
Artiste musiciens yi ñoom itam desuñu woon benn yoon ginnaaw, wane seen bopp ak seen mën-mën, lépp nag nekkoon ci biir festival du rire bu Mbacké.
Ci waajtaayu Magalu Tuuba bi, Mame Gor Diazaka dal dina présenté taskatu xibaar yi albumam bu mujj gannaaw single bi mu génnee ci fan yi weesu, Makarimal Akhla. Ñu déglu ko moom mi bay falu musique sénégalaise bi comme nu mu dippee boppam, Mame Gor Diazaka, gannaaw séance d'écoute bi nga xamante ne amal na ko niki démb fii ci Ndakaaru.
Dañu nekk ci safar bi ñuy jëm ci màggal gi. May taalibe Serigne Touba, di taalibe murid, nekk un artiste, war mun baax yi nga xam ni Serigne bi def na ko, ñu mën ko wane à travers li nga xam ne ñun moom la ñuy def. Donc nag ma dijjee ci benn morceau boo xam ne maa ngi ko woy Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq, ci koy rafet yi.